Solo la même ci biir kër yi dañoo war a jël distance ak nit ñi. Kon ensemble avec cette commission féminine des deux hommes yi nga xam ne dañuy tardé di xeex ngir Guinguinéo pour que corona jóge fii, ñu dellu suñu activité. Merci Chérif, mention spéciale toujours aussi au service de la population. Xëy na des fois nit ñi mënuñu di wéeroo, mais loolu mënu ñàkk. Mais gis nañu Guinguinéo aussi moo la ñor, yaa ngi liggéey pour Guinguinéo, di lay ñaanal, di lay ñaan nga yokk dem ca kanam, incha Allah.
Waaw, docteur Diallo nekk docteur bu Malem Hodar. Wax dëgg Yàlla, tey jii du ne man mi maa ngi Malem Hodar rek damaa war a fàtte Guinguinéo. Fàttewul Guinguinéo tey jii, mu xam ne feebar bi garaaw na, feebar bi jéggi na dayoo. Mu ne tey jii na def benn caravane de sensibilisation, waxtaan ak askan wi, waxtaan ak mbooloo mi, xam ne feebar bi mi ngi lëmbee. Feebar nag bu dee day lëmbee, li ko fiy jëlee mooy ñu gën a góorgóorlu, li ko fiy jëlee mooy ñuy takk masque yi, li ko fiy jëlee mooy ñu gën a tere mesure yi nga xam ne tey jii waa kër docteur yi ñu ngi koy aaye, di wàññi ndaje yi, di wàññi xew-xew yi, di wàññi ngénte yi. Lii dina tax feebar bi mën fee jógee. Kon nag nañ xeex feebar bi ba feebar bi mën a dem. Kon nag lii tey jii moo ne woon, moo nekkoon message bi nga xam ne premier adjoint au maire Ibrahima Diallo waxoon na ko, nañ ko jàllale askan wi, xam ni feebar bi mi ngi rey nit ki. Nag boo nekkee docteur xam li xew, da nga koy wax sa waa askan. Wax sa askan mooy ñuy gën a góorgóorlu di takk masque yi. Wax sa askan mooy ñuy góorgóorlu buñ ñibbee ci kër yi ñu raxasu ba set wicc. Lii moo nekkoon message bi nga xam ni Ibrahima Diallo, premier adjoint au maire, waxoon nañu jàllale ko. Ñu gën a góorgóorlu ci masque yi, farluwaat bu baax a baax a baax, di gën a set suñ bopp. Set dina tax feebar bi mën fee jógee. Kon nag nañ gën a góorgóorlu, gën a def suñu matuwaay. Di leen yëgal ni tamit marché bi, incha Allahu rabi, bu alxames fépp fu waay nekk, bu alxames na nga ñëw ñu bale marché bi. Bale marché bi dina wax ndax nit ki fu ñëpp di daje, buñ ne kaale ñu defar ko, kaale ñu set setal ko, incha Allahu rabi, bu alxames ñi ngi ñaan képp kuy liggéeyee ci marché bi na nga ñëw, ngay ñëwaale bale war a fourchette war a lépp lu waay am. Bu alxames ñu ngi ko indi, incha Allahu rabi, ñu bale marché bi ci biir ak ci biti. Alxames, incha Allahu rabi, bu 8 heures jotee, képp kuy liggéeyee ci marché bi na nga ñëw ñu bale marché bi. Bugguñu ñii ñëw, ñii du ñëw, na ñëpp ñëw bu alxames, incha Allahu rabi, ñu bale marché bi ba mu set wicc, génne mbalit mi, tuur ko, dem dem ñibbi. Waaw, lii moo nekkoon message bi nga xam ne tey jii président marché bi waxoon na ñu jàllale ko, ne alxames, incha Allahu rabi, dinañ nettoyer marché bi. Ñu ngi ci woo waa Jakarta yëpp, di ci woo population Guinguinéo yëpp, nga xam ne fii moo nekk suñu dajekaay, ndax nit ki ñuy dajee dafa war a set. Loolu moo waral tey jii ñu jëloon initiative bu alxames ñu nettoyer marché bi. Loolu moo nekkoon signe bi nga xam ne tey jii waxoon nañ ko bu ñu ñëwee ci marché bi, ñu xam ne bu alxames marché bi dinañ ko nettoyer. Lii daal moo nekkoon. Waaw, tey jii lii tey docteur Ibrahima Diallo moo waxoon ne ko dëkk bi sensibiliser.
Bon, loolu la wax mooy ensemble.
Barke Mohamed, jërë ngeen jëf.